Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
SOS Ndiamé mu nekk kuréel gu am solo, ànd taxawu mbokki taalibe yi tawat.
Képp ku ci bëgg a barkeelu tamit, mën nga jël si numéro SOS 77 729 60 60 ci turu Maam Cheikh Ibrahima Diouf.
Ñu nuyoo, ñu ngi ñëw fii tey ci kenn ki nga xamante ni nekk na leeru Cheikh Moussa ci Zahir, waaye itam nekk leeru Cheikh Moussa ci baatin, ñu koy wax Soxna Fana Cissé. Ñu tey nag ñu nekk ci bés bi nga xam ne nii bés bu màgg la, bés la boo xamante ni am na importance bu rëy ci képp koo xamante ni nekk nga taalibe Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Waaye itam maanaam njariñ lool, ñu tànn ci ñenn ñi nga xamante ni ñoom dañoo saafuwante woon ak Cheikh Moussa ci Zahir, nga xamante ni ñoom xam nañ ci lu bëree bëree bëri. Tey bés bi bu yegsee fii, lan nga ciy yëg?
Waaw, kontaan di sant Cheikh Moussa, di ko gërëm, ndax bis bii lépp moo ko waral. Waral googu mu waral ko it ci Maam Mor Khoroja la, ndax moo jaayante woon Serigne Touba. Waaye dama koy tënk rek, moo jaayante woon Serigne Touba ba lii waral am. Bi mu jaaree ci Serigne Touba, jaayanteeg moom, Cheikh Moussa sës rëkk ci moom. Bi mu fexee ba Yàlla def mu xamante ak Serigne Touba, Serigne Touba moom it jox ko lim koy jox. Cheikh Moussa jaayante ak Serigne Touba moom it am lim am, waaye dafa wëlbati ko waat nag jaayante ak Yàlla. Yàlla bi mu jaayante la Yàlla, lépp lu mu am ci Yàlla la ko amee. Fii Yàlla kese moo fi nekk, ca it Yàlla kese ci la ñuy dox, ci lu ñuy dund, moom lañ yëg, moom lañ xam, ci moom dong fa amee nag. Lépp lu waaye yor, Yàlla rek moo fi nekk. Kon nag nañ fexe ba kenn ku ne fi Cheikh Moussa di dox, ñu dox fi, di ko sellal, te xam ne Cheikh Moussa Yàlla kese moom moo tax mu lii am tey, bis bi am tey, ndax ñun dañ ko fi dañuy judd fekk fi. Kon nag nga xam ne lim nekk dëgg la, lépp lu mu nekk dëgg la. Kon nag nañ góorgóorlu, rafetal ko, téye ko comme ni ko Cheikh Moussa téye woon, sellal ko comme ni ko Cheikh Moussa sellalee woon. Ñu sant Yàlla nag bu baax bi ñu Yàlla dajalee ak Cheikh Moussa, ndax lii mënoon na koo xam yor ko, du ko jox kenn, du ko wute alal. Waaye Cheikh Moussa nee na lii ma yor, denc lu ma ko kenn, denc lu ma ko doom, denc lu ma ko jarbaat, denc lu ma ko rakk. Képp ku ko soxla, boo ñëwee jot. Boo ñëwee nag pour seetsi, boo ñëwee da nga am loo yóbbu. Boo ñëwee pour xam, da nga fi jëlee xam-xam. Kon nag dañ sant Cheikh Moussa, di ko gërëm, te góorgóorlu, te taalibe yi nañ góorgóorlu sellal bis bii, di sellal xam-xam bi, xam ne lii du luy tilim. Cheikh Moussa nee na lépp, képp koo xam ne bëgg naa tilimal lii, ku ko yokk, waaw, lépp def ne bis bii ak baat bii, képp ku ko bëgg tilimal yaay tilim rek. Waaye man Cheikh Moussa, baat bii moom ci laay dund, ci laay jëriñu, te moom rek laa xam, ndax moo njëkk moo mujj. Li njëkk moo mujj nag. Kon nag nañ jàpp ci loo xam ne Cheikh Moussa lim jàpp mooy dëgg. Lu du dëgg du yàgg, lu du dëgg du yàgg. Kon nag nañ góorgóorlu, sellal ko, rafetal ko, te xam ne Cheikh Moussa mii kenn rek la, amul ñaar, kenn kese la. Te moom loolu dundam, nee na man sama àddina, Sëriñ Tuubaa ma ca doy, jaamu Yàlla, baatab laa ilaaha illallaah ma ca doy, liggéey mbaye ma ca doy. Kon nag fi mu jaar nañ fi jaar, muy ay doomam, muy ay taalibeem, nañ ko sellal, buñ ko tilimal, ndax lii kenn mënu ko tilimal. Ku ko tilimit yaay tilim, waaye moom du mës a tilim. Lu loxo la, lu loxo mënta laal, kenn du ko tilimal. Te moom lii mu yor, loxo du ko laal bu mukk. Kon nag kenn mënu ko tilimal. Ku ko bëgg tilimal yaa kii. Waaw, siyaare bu njëkk booba dañ daan ñëw fii di buñ àllarba ñu ñëw fii Àllarba dañ daa ñëw fii di sikkar ba guddi, ñuy sikkar ba guddi, ñëw toog, mu waxtaan ak ñun, kenn ku ne dem. Bay Faal yu njëkk yi takkaayu bu baax, di jëriñu ci moom, di jege Cheikh Moussa, Cheikh Moussa di leen jëriñ, di leen xamal. Taalibe yi njëkki nag moom amuñ benn morom, ndax li ñu am ci Cheikh Moussa ñu bëri mënuñ ko cee am, ndax dañoo dund ak moom, dañoo dund ak moom. Takkaayu lañ xamoon ak di ko jege ak di ko liggéeyal. Te Cheikh Moussa it njëriñ loolu, ku ko jox dooleem mu jox la njëriñ, xam-xam yóbbu la ci Yàlla, nga jege Yàlla, sa rëkk ci Yàlla. Loolu rek la daan moom mooy métier. Nee na loolu rek man moom laa xam, Yàlla laa xam, Yàlla laa xam. Waaw, kon nag ñu di leen sant yéen it, di leen gërëm, ndax lii ngeen di def rajo bii, yal na ko Yàlla jëmale kanam, yal na Yàlla barkeel ko. Yéen ñu ko yorit, yal na Yàlla guddal seeni fan, musal leen ci seytaane ak musiba ak balaa ak cat. Loolu daal laa ci am lu ma doon wax.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
SOS Njàmbe mu nekk kuréel gu am solo, ànd taxawu mbokki taalibe yi tawat.
Képp ku ci bëgg a barkeelu tamit, mën nga jël si numéro SOS 77 729 60 60 ci turu Maam Cheikh Ibrahima Diouf.